Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jéggalu fan yi weesu, daanaka ñu nekk ci yoonu tukki, waaye soriwuñu leen, ndax yëg nañ ne suñu ñàkk a teew ci seen kanam am na lu mu def ci yéen, te loolu mooy yëg bi nga xam ne bu amee ci diggante ay nit rek lépp mat na. Noonu itam ngeen nekk ci suñu xel, nekke ko ci suñu xol, ndax Yàlla boole nañu dëgg, te dëgg rekk am solo. Ñu ngi leen koy jéggali nag, waaye dépendrul ci suñu coobare. Di dalal seen xel itam nag, yaram wi nga xam ni dafa xawoon a sutante sax, alhamdulilah, bokk na ci li taxoon ñu xaw a randu. Fi mu ne nii mi ngi woyof bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu yokk ko. Bi ñuy mujj wax ak yéen, ñu ngi tolloon ci mbokk moomu nga xam ni ay wala mbokk yooyu nga xam ni ñu ngi julli di jàng lu dul Alquran, wala bokk di ko wax ci wolof. Mu mel na kàddu ga ñu ca wax nag, am na ñu bëggewul noonu ñu ko waxee ñun. Noonu ma ko waxee nag, loola laa yëg. Li tax ma yëg loolu mooy mbir mu nekk nit ki dafa war a xam lan moo ci cëram, lan moo ci taxawaayam. Kon nag li ma ciy wax mooy man dara dérangé wu ma ca. May wax itam alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne jëf yi aynu la du kifaaya, mooy kenn ku nekk sa jëmmi bopp lañ lay àttee. Suñu boroom tabaraka wa taala di wax wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan. Nee na bésu pénc ma, kenn ku ci ne danga ñëw taxaw ci kanam suñu boroom yow dong individuellement. Mu teg ca wala taziru waziratun wisra uxra. Amul kenn koo xam ne kii di nga yenu sa sayu moroom. Ah hankay, xanaa ka nga xam ne kii say wa mu yenu yaa tax mu yenu ko, waaye bu dul loolu ku ne sa say ngay yenu. Loolu nag ba ma ko xamee, xam itam ne innaka laa tahdi man ahbabta, mënoo jubal ku la neex, loolu la Yàlla wax yonent bi. Yàlla waxaat feneen itam ci Alxuraan ne laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Nee na kenn ku ci ne, bakkan bu ci ne, jëmm ju ci ne, lu mu def boppam la ko defal, lu mu def ci safaan it boppam la ko def. Man booba ca laa noppalu ci yenni mbir yi. Li am kay mooy few dañuy waslu àq, dañuy waslu àq. Man ku ma ne nii laay jaamoo Yàlla, nii laay woore, nii laay jullee, wala sax mu ne ma julliwuma, wooruma, ma ne la bismillaay. Man ku ma ko wax bismillaay képp laa la ciy tegal, parce que àddina noonu la mës a mel. Lii ngeen bëgg mu dindi, li tax Yàlla tegale ay yonent, yonent bii ñëw dem, ñu toogaat ba jamono Yàlla jàpp ne am na yonent bu war a ñëwaat, parce que dafa fekk la yonent bee liggéeyoon lu ca bare yàqu na ginnaawam. Noonu la àddina mës a doxee. Li war nit ki te muy individuellement, loo xam ne su ko ñëpp defoon xëy na mu baax, mooy ku ne danga waroon a xëntewoo sa njaboot, fexe koo defar, fexe koo jagal, fexe koo mettre à l'abri. Moom la suñu borom di wax qu anfusakum wa ahlikum naaran, fexe leen ba muccal seen bopp ak seenu njaboot ci safara. Loolu mooy suñu obligation, mais du leneen. Feneen suñu borom a ngi wax yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yàlla nee na bu ngeen tegoo ci yoon, xënte seen bopp, ki nga xam ne kii dafa wàcc yoon mënu leen a lor li fekk yéen a ngi nekk ci yoonu jub.
Kon li nga xam ne daal moom duma ci jàmbure mooy dafa am lu ñuy tudde ay fondamentaux ci diine, ay fondamentaux. Fondamentaux yooyu, Alquran ak jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ponk yi nga xam ne yi yooyu ponk waree su ko jalgati. Bu ca nit waxee, dees na ca tontu, delloo, remettre les pendules à l'heure. Waaye réew moo xam ne mii, li tax nit ñi nga xam ne ñoo ma ci interpellé di wax li ma waxe mooy réew mu mel nii nga xam ne daray lislaam, daray lislaam ñoru leen, daray lislaam ñoru leen. Bu ñu xëyee suba ñi ngi xërëmante, di tooñante, ba pare tooñ nit, jaay ko doole. Réew moo xam ne mii nee ñu réewum lislaam la, ñu war a défendre lislaam, sàngara si na tulleeg màlle. Ngeen baal ñu baat bi, cagatu gi waxaalewu ma ko, bañ nañ ko ba léegi dafa fés ak réseaux sociaux yi ak yeneen jumtuwaay yi. Ñoriku bi moom kenn mënu koo wax. Bopp koñ boo taxaw ñu ngi lay won loo xam ni sa bët waru ko woon a gis. Melokaan woo xam ne wii ñañu waxul sax lislaam sax meluñu noonu. Boo demee ca réewi nasaraan ya, ñooñu fa tudde ay doomi aristocrate, robb yu jot lañuy sol, sol jupe yu jot, sol col gu mel na mu war a mel. Fii ñi fi nekk ñu tudde leen ay doomi garmi meluñu nenn. Ñooy sol col yu bon yi, génnee seeni mbagg, génnee seeni jumbax, génnee seeni ginnaaw, lépp di feeñ. Moomu réew ñaaw làmmiñ, ñàkk sutura, amatuñu kersa, amatuñu xorma ci mag, kenn respecté wu fi mag ci réew mi. Xale yii ne ci réew mi, wax naa leen ko, ñett yi ku ko amul ñu salfaañe la. Boo yorul doole na ñoom, mel na ñoom, violent, bu ñu waxee nga dagg seen lu bon. Boo yorul alal ñu soxla ca. Boo yorul ndomba tànk boo leen mën a dëj ci bërëb, bu ñu dajeeg yow ñàkkal la fayda. Réew mu ñuy lekk alalu askan wi, di bokkaale ci wax ak ci jëf, di ko feeñal, fésal ko nag, nga xam ni xam nga ne yii xol, xol yooyu dara nekk fa. Weddi Yàlla ñu bàyyi la ci, xas yonent bi ñu bàyyi la ci, ŋàññi Alquran ñu bàyyi la ci, di lekk alalu jirim ñu bàyyi la ci, toroxal say wayjur ñu bàyyi la ci. Nga topp ci di wax waxi nii la jullee, na la jullee. Wax naa leen ko bërki démb, kooku ñooñu au moins nangu nañ ne julli am na, nangu nañ ne julli war na. Kon nañu wax ñi ñu xamal leen, parce que ay jaahil lañu. Dégg naa fi sax ñuy wax nag ay woykat yu jël ay woy mag ñi fi nekkoon, dégg nga, di ko foowe. Bi ñuy foowe Alquran, man bi ma ci jëkk a wax ak léegi, yaakaar naa ne mi ngi ci 30 at ak nangam. Rahmatullah alayhi, Ceerno Birahim Thiam, maag moom ñoo jógandoo ci jéego ya. Am na ñeneen ñuñ ci associé woon, su ma juumul. Mbargui Cissé moom mi ngi fi, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Boole woon nañ ko ca mbir ma, boole ci imam Pape Diouf mi nekk ci Thiès. Ñu bind ca leetar boo xam ne bii keroog dañ ko jël, Thierno moo lamb ci poosam, ñu posté ko, yónnee ko président de la République, yónnee ko ministre, yónnee ko ay kilifa diine fii. Ci jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo Alxuraan, ci jëfandikoo ayatul kursi ak yeneen yooyu, ba muy am, ana nit ñi ñii di julli nag di wax wolof, dañu amul cëslaay. Masalan tey jii ñoom lu gàtt rek luñ leen mën a wax mooy kan moo leen wax ni bu ngeen di firi Alquran baat bii moom lañu war a jëfandikoo? Ndax tey jii boo newoon bismillah ci turu Yàlla, kan moo la wax ne la Yàlla nga fa war a wax? Est-ce que waroo fa wax leneen lu dul loolu? Kon su fekkee ne yow Yàlla waxu leen yan baat ngeen mën a firee Alquraanam ci biir jaamu gi, Ci biir jaamu gi ngeen koy jaamu, firi Alquran dañ ciy góorgóorlu rek te ci ndab na bi ci tafsir nga xam ne daanaka coow lee bari rek, taqribul maani ci gën a bari. Waaye Yàlla rek moo xam lan la namm ci baat yooyu ak baat ba ca gën a méngoo ak pirima. Kon kay jàppale ne waxu leen ni ñuy jullee. Su ngeen ko defee ci wolof, da ngeen a def lu leen neex, da ngeen a defe seen coobare. Waaye aaya bii ngay firi muy Alqur Fatiha wala muy beneen saar, baat ba nga jëfandikoo, kan moo la wax ne la boobu baat lañ ko war a firee? Kan moo la ko wax? Kon yàq am na ci sa julli, julli ga yàqu na. Ndax Fatiha am na noo koy jànge sax ci prononciation, ci maxaarijul xuruf, prononciation baat yi, am na sax noo xam ne boo ko ni defee day yàqu, day yàq julli ga. Waxatuma laak nag nga dem yow firi ko ci piri moo xam ni wóoru la ne le nii la ko suñu Borom di firee. Ñooñu nga xam ne ñoo jóg di def loolu, wallahi jëfewuñu xam-xam, jëfewuñu xam-xam. Ay jaahil yu daje la di def la leen neex. Waaye li leen dal nag mooy xam ni réew mii ñu nekk moom noonu la fiy doxee. Nguur gii nga xam ni moom moo nekk ci réew mi yor ko ak loi yi nga xam ni moom la ñuy appliquer, amuñu sañ-sañu wax nit par force da ngay jaamoo Yàlla nii. Illaa jaamu Yàlla googa di yàqal keneen directement, di yàqal keneen. Su boobaa dañ ko naan taxawal, ndax yaa ngi yàqal sa moroom. Waaye nit ki sañ na, comme ni ma leen ko waxee, dugg ci biir këram, samp ay garabam di leen wër. Am na fi te kenn waxu leen. Ay nit ñu ngi defar seeni xàmb, ñeneen ngi defar seeni leneen, ñeneen ngi ku ci ne di daanaka jaamu lu bokkul ak suñu Boroom. Fii ci réew mi, bés bu ne ngeen gis ko seeni bët yi te kenn ñemewu leen tudd, parce que loi, su fekkee ne nag dañuy waxante dëgg te dëgg rek di dëgg, loi am réew mee ni doxe te jullit yi ñoom ñoo accepté ñu àtte leen ci boobu loi. Ku leen tudd sañ nañ laa wax ne la bàyyi ñu, ñun lii la ñu bëgg a def, parce que ñeneen a ngi def leneen, ñu baleen ca. Loolu mooy li am. Bu ko defee, bokk yi, man bëgguma sax di dugg ci ay weranteeg wax ma tontoog wax ma kiyaat. Waxoon naa ca la ma ca war a wax, ñor na xomm. Ku ko bëgg a dégg baax na, ku ko bëggut a dégg demal nga dégg leneen. Ala kulli xaalin, li ma gëm daal mooy atte daal buy atte day maase. Nit bu defee loo xam ne jaaduwul, da nga naan ko jaaduwul. Waaye keneen ku mu mën a doon it, bu defee lu jaaduwul, nga ne ko jaaduwul. Munoo nag mënoo jubbanti kee bëgg di jubbanti kii, déedéet. Wax ji nag mënut a ñàkk, parce que ab jullit amul droit di noppi. Man raa minkum munkaran jooju yonent bi waxoon moo lay dal. Waaye am na foo xam ne boo fa àggee, da ngay xam ni àgg nga fi nga war a àgg, nga taxaw te xam ni suñu Boroom moom moo gën a xam jaamam yi, moo gën a am sañ-sañ ci jaamam yi, te jëfi kenn ump ko, jëfi kenn ump ko. Ku nekk yow lay atte individuellement. Boo defee li nga war a def, wàcc nga continuer ci leneen. Munoo continuer di perte sa temps ci ay nit ñoo xam ne ñi bëgguñu lu baax, yitte woowuñu lu baax. Nga dem ca ñi nga xam ne bëgg nañ laa dégg, te buñ la déggee la ñuy dégg daañ ko jëfandikoo, nga wax ak ñoom te continuer sa, parce que ku leen topp doo amati jotug jaamu Yàlla, doo amati jotug liggéey, doo amati jotug toppatoo sa njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.